Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Non, gars yi ñu ngi may démarché nag, mais adversaire yi ma wax ay ku mel ni Talfa ñooñu, man instant yii nii sama man si ñu ma war a bëreel, man Gora Sock laa war a bëreel. Te su ma soñoon nii du doon beneen zone, man ak waa Parcelle ñooy bëree ba keroog làmb di taj, làmb di làmb may sama làmb di jeex wala ñoom seen làmb di jeex.
Mais lan moo tax ngeen bëgg saxal dër bi ci diggante Pikine ak Parcelles? Parcelles ñoo leen mën.
Non, xam nga làmb des fois day jékki-jékki nekk zone par zone, parce que tey jii nii Fass Pikine la woon bu njëkk, mu jékki-jékki dem Géejawaay ak Pikine, parce que Pikine mooy làmb. Boo ko génnee si làmb rek mooy làmb day daal di suux. Léegi moo tax nag jamono ji Parcelles ak Pikine moo xew, dañoo war a bëri seen biir, parce que tey jii nii suñu grand frère Ama, ñu ngi koy nuyu bu baax. Ama moom jàmbaar la, dafa war a daanu rek daanu, làmb noonu la. Di ko wax ne grand, demal nga toog nga faju nga gën a wér, parce que boo wéree ay Franc mënuñu laa daan, parce que Franc mi daan Ama nii warul daan Ama, parce que mënul daan Ama. Man xam naa loolu. Franc man mënu ma daan, man Ndiaga Thiam, wallaahi Franc mënu ma daan.
Franck Ndiago laa wax de.
Déggoo li ma la wax, ñoom maanaam ñi fa nekk tanoor, ay ku mel ni ay Modou téere bopp ak ñoom.
Ci téere bopp.
Modou téere bopp, waaw, mooy Modou ku si mel ni moom ak roi ak ñoom Franc, xaw ma Ndiago, ñoo la gën a nekk Ndiago foofu. Franc ak Goro Sock ak nu mu tuddee sax Garga 2, ñoom laa gis ni ñoom bu ma bëree ñoom foofu noonu, contact bi foofu noonu dama leen di defaral, parce que ñi fa nekk si suuf mënu su ma leen may woon noonu sax mënuñu ma daan. Bu leen neexee ñu jàpp jour Feuz yaa ngi nii ak sa caméra, ñu dem ba Parcelle, ma ànd ak deux personnes fekk leen fa, ñu takk sër. Wallaahi nag laa leen wax de, ñu takk sër ñoom ñeent ñooñu ma la wax, ku nekk ma may leen ñaari combat.
Mer ngay waxee waaye dañ lay lekk lekk.
Yow ñooñu li ñu am fii lañ ko jëlee, ñun ñëwee lépp Pikine. Waaw, làmb ñaar moo fi amoon, Fass ak Pikine, ñaari écurie ñoo fi amoon, muy Fass Pikine. Waa Fass ñoo dem entraîné ba mu neex leen, ñenn ñi wàcc ñëw Pikine, waa Pikine bu leen neexee tamit dem Fass. Modou tey jii nii bu yegsee fii si làmb grâce à Pikine, ñoom ñëpp Pikine ay Jos fii lañ daan nekk. Man fa Jos fii laa ko njëkk a gisee Pikine fii, Xaadim Gajaga, ñoom ñëpp écurie Fallaye fii lañ nekkoon. Maanaam fi luñ ñoom lu ñu mënti am si làmb fii lañ ko jëlee.
Mais ñoom dañoo am seen sarax.
Non, am loolu ban sarax? Ama bu paree moo mun Modou. Modou bi muy daan Modou, ñu mu daan yëpp ñoo ko ëpp, ñoo ko mun, ñoo ëpp doole. Bi muy daan Boy Niang dafa xool xam ni ñii carrément maanaam fi ñu nekkee nii si làmb mënuñu ko daan, parce que tey jii nii balaa nga naan naam da nga fay ne. Boy Niang ëpp Boy Modou Lo ëppul Boy Niang doole, ëppul Ama Baldé doole, mais nit conscient tranquille la gars yi amul bi ñuy bëreeg Modou. Te Modou maanaam li naan dafa am expérience su làmb, loolu dëgg la, staff am na ko, dafa xam ni booy yi nekkuñu seen làmb nii, moo tax mu jël leen daan leen, boole leen si ay weer weer daan leen. Mais bu booy yi paree dëgg-dëgg Modou mun leen daan. Modou daa toll ni gaañ yi du téere bopp. Modou toll ni mbër ñi bëgg a fàtte nit ñi ay wax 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 ngalañ ngalañ di wax. Modou laa la wax, man ak moom barki moom Modou Membre ma sëy, man ak moom si ñu maanaam ñu géwal ñu nii rek du ma du for benn barki alxuraan. Modou daa mun a toll nii bëgg ma man di ma daan man. Modou daa mun a toll nii di daan ay boñaa yi, ay boñaa yi di ay champion yu mag reyante ba yegg si fii, ay Ama Baldé, mais staffam moo baax rek, xam ni booy yi carrément xam nga fi ñu nekk nii mooy loolu noonu, moo tax mu jël leen nii daan leen boole leen. Ñun du ay ngaaka quoi. Moo tax ma ne Pikine dañoo war a delloo si waat seen xel. Waxuma ay contact ak ay kii, parce que Ama yàgg naa bëre di daan te contactul ak Boy Niang, contactul ak Eumeu Sène.
Balaa may ñëw ci contact yi, man ak yow dañuy waxtaan ci Ama bi. Dama ni mënoo daw avant Talfa naan damay daan Gora Sock ak damay daan Franc, damay daan kii.
Waaw, déggoo li mu la wax, man tonnerre yi fa nekk laa bëgg bëre. Man lu may doyee Talfa?
Làmb la.
Ay Talfa, ay booy kii lañ may wax, booy bi daan soq bu ndaw. Man booy lu leen doyee? Waaw, Mbacke Faye lu mu koy doyee? Mbacke Faye laa boole ñoom. Bu fekkee wàllum xëccoo la rek ak buuxante, Mbacke Faye dama ko jàpp fii arène nationale, moom ak Bilente daal leen si ay minutes. Yaa ngi dégg? Kon maanaam bu fekkee affaire xëccoo la rek, nañ leen acca na neex, parce que bu fekkee ñoom daan nañ waa Pikine rek, man tamit daan naa waa Parcelles, loolu la rek.
Mais sa combat ak Talfa day combat njarndéem, ñëpp di ko xam.
Talfa dama ko mën, sama booy ko daan, sama booy. Sama booy moo daan Talfa.
Si ay circonstances ko daan.
Maanaam poko bi ko daan sama booy la, sama booy la.
Si ay circonstances ko daan.
Waaw, bu ko poko laa daan, man su ma la ñoo leen daan topp di def si ñoom xaalis, mais mbër yi bu ñu demee ba fan bandi yi Di dof dof lu si dëkk bi, di jéem a naan ay géem ak ay fii ay faa, te duñ bandi. Buñ tëjee barrière yi wópp, nga song tànk jàmbur, nga ne bandi nga. Bandi kay da ngay xeex reyante ba loolu mooy bandi. Mais bandi yoo xamante ni si nii lamine buy rey rek ngal ngal, buñ la waxee nga naan noo du ma bëre kii, du ma bëre kii, du ma def lii, du ma def laa. Man ñaata yoon lañ ma fi joxee adversaire, ay ñaa bu ndaw ak ku ne jox nañ ma ko fi laa la wax, mais ñoom ñooy delloo avance. Barke alxuraani karim, man Fallou Ndiaye rek moo mënul musul tëgg, te boole na ma ak mbër bu ne, mais mbër yi ñooy delloo avance. Mais loolu man mënu ma si dara. Man li ma mën mooy boole nañ ma am adversaire bi, adversaire bi nangu na, damay dem préparer ji. Mais bi ñu doxee quelques jours, làmb ji yàqul ma si mën. Mais mbër yi ñoo war a xoolaat seen toogaay, parce que lii làmb foo la, mais ku daanu rus, mais tamit gañ pay la. Nit ki buñ la fayee xaalis, demal nga xool noo si lijjantee sa bopp. Mais ay non, damay laaj kii, kii laaj kii, te sax te sa wërsëg la, doo ko jël nga xool noo si def. Waaw, bu mais noonu la ñuy def di te yow yaay yow, maanaam ñi lay wax naan la toogal, bul jël kii, bul jël kee, maanaam duñ la jox dépense, duñ la jox dara, naan la bul bëre kii, bul bëre kee. Loolu dañ ko war a xoolaat bu baax a baax. Gora Sock, mbër bi ñu ko wax mu naan non sama lii, te yor njaboot, yor ay kii, war leen a mën a dundal. Mbër bul nelaw, Gora ñëwul ñu bëre maak yow.
Avance su Gora Sock si Njaga Caam.
Looloo gën a yomb laa la wax, Gora Sock a gën a yomb. Déggoo li mu la wax? Man du ma boot si ginnaaw benn mbër. Da maa mës a gis, dégg nga Njaga Caam ñu ne la day boot si ginnaaw mbër bi wala mbër baa. Du ma boot si ginnaaw benn mbër. Man seul mën naa leen battre ñoom ñëpp. Barke sëñ Fallou. Man kay li ma wax, xam nga tey jii nee naa la xaalis pour ay régler la, ñoom ngay régler say problème. Léegi jarul ñu may fay, nañ ma woo ñoom parcelle, ñoom quatre personnes ñu rang nii laa la wax, amul sax noppale ko de, ñu rang nii, ku nekk deux combats, deux combats. Man deux personnes laay àndal fekk leen biir parcelle.
Ñëpp tëdd.
Ay foofu sama chaise la, unité 6, samay magu yaay ñoo fa dëkk. Franc xam na li mu koy wax bu baax, yàgg nañ mbëkkante, xam na ma bu baax, doful dofluwul. Te buñ ñu boole woon nii rek ñu mu xam ni moom maanaam lu muy xànju nii nekkul loolu, maanaam loolu lu muy xeeñoo diwoowu ko.
Mais lan nga yaakaar moo daan Ama?
Ama ñàkk a pare, ñàkk a pare bi mooy Ama daa feebar. Gis nga, dëgg neexul, Ama suñu mag la, champion la. Ñun bu nekkee tey jii ñu ngi dox nii si laamu, ñun Ama lañ dem topp si mbapat bañ dee booy ba léegi. Man mii tey jii nii jël naa 72 heures Fallaye ñaari yoon. Yaa ngi dégg? Kon am na ñun fu ñu xam Ama bu baax a baax a baax. Ama bu pare, Franc du ko daan. Franc daa mën bëre, Franc munul, Franc munul, amul fit. Xam nga, mais tey jii nii boo bootoo si ay nit ñu gonflé la, ngay péeroo di topp ay nit si ginnaaw ni di sibooru. Waaw, mais mooy loolu noonu. Mais Ama dañu war a xoolaat affaire yi, parce que man Pikine daa am benn affaire boo xam dafa maa métti, parce que man défaite bii moo ma gën a métti si défaite yi. Wallaahi azim, non, Franc waruñu daan, parce que tamit Pikine dafa war a am beneen méthode bu ñu doxee. Mooy waxuma ay Ama Eumeu Sène ak Ama ñu contact, yooyu yëpp, yooyu garaawul, parce que mbër yëpp ay mbër lañ. Parce que Ama yàgg naa contact te bëreewul ak Eumeu, yàgg naa daan te bëreewul ak Eumeu Sène. Mais dafa am combat yoo xamante ni buñ si tollee, kon combat yi mel nii mu nekk suñu gañ, war ñu ko perte. Gars yi dañoo war a ñëw toog. Ama ku mu si woowul sax da ngaa war a ñëw, boo ñëwee lee sa bopp ànd si affaire bi dooleel ko, parce que combat Pikine la, maanaam combat personnel, kii moo am combat, kii moo am combat, du loolu. Pikine dañoo war a xam ni bu ñu amee combat mondial yi toll nii waruñu koo perte, ndax keroog li ñu indi si stade bi laa la wax, keroog doomu Pikine yu bëree am lu leen métti, te parce que war Ama xam nañ kan mooy Ama, moo tax ñëpp ñëw si stade bi dooleel ko. Te muy Eumeu Sène mi Ama muy Boy Niang, ku si def ku si bëre, gars yi ñëw dooleel la. Modou Lo bi sax waruñu ko woon ñaax, ay Modou Lo ñëw daan Boy Niang daan kii, loolu warul am si làmb, parce que mënuñu woon ni arène nationale nekk suñuy taatu frontière ba pare booy di jóge ay fële sa ajak jag ñëw duñu daan.
Recevoir di ñàkk.
Di ñàkk, loolu amul fenn. AS Pikine bii sax buy jouer bu recevoir fi waruñu ko gagné, warul max nul, dóor force. Pikine laa lay wax ni de, sport fii la dëkk, fii la sport juddoo, fii la sport nekk.
Mais lan mooy seen problème kon? Ban problème ngeen am?
Problème bi mooy nga xam ni Tidiane Diop mi boo ñëwee mu am lu mu la jox, xam-xam bu mu la jox. Parce que Tidiane mii sama grand frère, bu làmb ji sama làmb bu desee ay 2 jours, 3 jours, chaque jour fii nga may gis si moom mu may dolli, parce que loolu mooy xam-xam, maanaam affaire bi nekkul doole kese. Ama dëgg la ñëw na, nee nañ Franc moo ko ëpp doole, mais loolu gars yi si luñ gis ñoom loolu lañ gis, mais affaire bi nekkoon foofu. Man damaa gis ni ñàkk pare la, parce que mbër am na doole ñu daan ko. Waaw, keroog dañ ne Balla Gaye Tapha Tine moo ëpp doole, mais lax Balla Gaye daan ko mooy lépp rek mu ngi nekk si organisé wu nga pare. Ama bu paree kenn du ko daan, parce que mbër kaamil la, mbër kaamil la laa lay wax nii.
Kon xam nga nañ xoolaat affaire yi. Ama dem faju. Ama grand, demal nga faju ji. Dama toog un an bul bëre, nga dem faj sa yaram ba nga wér, nga ñëw si biir gars yi. Ama bu wéree, gars yi duñ ko daan. Waaw, parce que ñun Pikine kenn duñu kenn war ñoo yab. Waaw, bu demee ba ay Franc yi nga xamante ni si nii duñ dara si làmb, di toog di ngal-ngal, di wax lu leen neex si làmb, di jaay lamine bu rëy te tàppet nga amoo fit. Ñaata yoon lañ daj am billa Franc gën a tàppet si mbëri. Barki alxuraan.
Lim dul wax la wax.
Déedéet, tàppe yow xam nga, yow déggoo li ma la wax. Yow xam nga kenn wax lépp, xam nga nit ki tamit am na yoo xam ne doo ko wax sax, day nduru ni benn affaire la da nga am looy jaay. Ñun duñu ay bandi, maanaam dëkkuñu zone bandi, ñun ay Baay Faal lañ. Baay Faal la jaaxal bandi, Baay Faal la jaaxal lépp looy gis ci kaw suuf. Mais barki sëñ Modou Habib, Baay Franc tàppet la. Ñuy dem di booloo nii di ci ñun ñoo yàgg, ñun ñu yàgg dem te booloo ñoo kenn. Ñun ñuy dem ñun seul di dem suñ di dem fu ne te duñu ànd ak benn doomu Pikine. Mais ñoom fu ñuy dem dañuy mbooloo di dajaloo di def ay mbir.
Ñoo bëggante rek.
Waaye bëggante fi, bëggante nag fii la jógee. Waaw, waykat bi dafa ne la Pikine dëkk waay la, mais Pikine li mu dajale non. Moo tax man billaay combat dafa ma métti quoi, barki alxuraani karim.
Ayca, maa ngi lay kontaane, looy tàggatoo ak mbokk internet?
Waaw, fa yow di santaat suñu borom rek, di wax ni tamit xam nga man am na adversaire yoo xam du ma bëree ñoom moom. Waaw, bu ma joxul Gora Sock, jox ñu ma général Malika, jox ñu ma Gris 2, na ko moom bërewaat, parce que ñooñu ñooy sama adversaire. Samay morom nangu ñu bëree man lan laay bëree ak ay n'importe, damay bëree ñi ci kaw, parce que lii nelaw si man fa mu yeewu. Parce que Pikine xam nañ carrément, xam nañ champion, mais booy bëreeg ñii, heure boo bëreeg ñii xam nga mu yomb trop, comme làmb ji mujj nii. Waaw, ba léegi gars yi du ñu xam sa capacité quoi, mais sama capacité pour ñu xam ko fa ñu jox ma koo xam ne tey ñaan eh booy Ndiaga rey am na combat de, wala waa ji dina mu rey, dina rey Ndiaga. Combat yooyu mooy samay combat, c'est dañuy xam maanaam pire Ndiaga. Xam nga di nuyu nag waa Pikine bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu sama am di jàmm yëpp, di wax ne am nañ contentement, di nuyu suñu grand Tidiane Penda Diop, sama mag yi Aminta Mbaye ak waa grand yi nekk ci kaw Europe bi yëpp, di nuyu Nogoy Mbaye ak waa këram waa Tivaouane, maa leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sama boy nekk ci bi fii ak waa boy Sanzalaay, waa école 9 sixième sens bi, xam nga ba côté casino bi maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, di ma bëggee waa Afia, sama gars yi nekk foofu, ñoom Turo gars yi, ñoom Karim, ñëpp maa ngi leen di bëggee, ñoom Mbaye Dia, ñëpp maa ngi leen di bëggee gars di leen siyaar bu baax, di wax grand yi kontaan naa bu baax. Waa Afia dañuy sonn si man, di bëggee waa syndicat bi noonu, première robinet, tali bees bi, deuxième, troisième, maa ngi nuyu ñëpp ñëpp. Waa Café ga su ma limee damay juum. Booy kàkku yi tamit maa ngi leen di bëggee, di ñaanal booy waa ak waa bopp coor yi, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Mafia Abdou Diouf bi maa ngi leen di siyaar bu baax, di wax ni sama benn booy Amet, maa ngi koy ñaanal mu am ndam. Amet Kàkku maa ngi koy ñaanal mu am ndam. Waaw, général Pikine, waaw, maa ngi koy ñaanal ndam, di masawu suñu copain, suñu frère Prince, ñu ngi koy masawu baax a baax a baax. Affaire yi métti na, mais noonu la ko yàlla dogalee, nekkaat ci day baax. Sëñ Fallou, di nuyu waa ginnaaw raay bu baax a baax a baax, sama gars yi fa nekk, waa daara ji ñëpp maa ngi leen di bëggee, di la bëggee Feuz bu baax a baax, di ñaanal sama papa mu am wér, di nuyu sama ménager bu baax a baax, père Babou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ku si déggul sa tur nga xam ne noonu la. Maa ngi bëggee ñëpp ñëpp ñëpp, membre bi, di bëggee waa gétt sadam bi, ñoom Baxaw ak gars yi, ñoom Boos ak ñëpp, lim juum, Malaw Seras ak waa Malika. Malaw day sonn si man ak waa Malika bi, ñoom Lamine, ñoom Wëz, gars yi ñuy sonn si man bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi leen di bëggee bu baax, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëwaat ñëpp. Feuz, di la wax ni yow amal jàmm, yow jàmm si yow rek, yal na yàlla defal tawfeex, na la jàmm sonal. Sama grand Tidiane maa ngi koy ñaan moom jàmm bu baree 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 barke sëñ Fallou quoi.
Aïcha, mi ngi noonu, jërë ngeen jëf. Nee naa leen Ndiaga Diop Caatu Boston, li ma waxoon sànq rek, dafa moon départ macha Allah bu doy waar. Donc làmb daf ko war a bàyyi xel. Li mu wax léegi, am na xale yoo xamante ni waruñu ko woon raw ci làmb, parce que bu dee bëree mi ngi ci moom, bu dee jàmbaar mi ngi ci moom, heure buy génn dañ naan Caatu Boston day daan. Li gën a doy waar ci mbër macha Allah, parce que li nga xamante ni moom ngay incarné ci yow mooy soo ko dee dund dund ko. Donc ñu ngi ñaan jàmm, di remercier ñëpp, jërë ngeen jëf.